Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak taw yu métte métti yi nga xamante ni am na démb ci yenn gox yu fasantikoo yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, rawatina foofee ne ca diwaan Touba Mbacké nga xamante ni nag ay koñ yu bëree bëri jamono bii ndox mu bëree bëri lañ fa daal di nemmeeku, ak itam ay yoon yu nga xamante ni kenn mënta génn, kenn mënta dem, ay kër yoo xamante ni sax daanaka seeni ay boroom dañoo mujjee génn daal dem génn complètement dëkk bi. Waaye itam sax am ci itam ay miir yu nga xamante ni ñu gis ko ci ay image muy daanu, waaye sax yemul foofu ndax itam ñaari nit daal dañ ci ñàkk seen bakkan. Ki ci nag di ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom mu ngi dëkk foofee ne ca quartier Kër Ñaa, foofee la xale bu jigéen daal dëkk nag, ndax moom nee nañ dafa daal di lab. Am ci itam keneen ko nga xamante ni daal moom itam daal dinay ñàkk bakkanam. Mu nekk nag ñaari perte de vie humaine yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ca dëkk bu sellu boobee gi Touba. Mu nekk nag naqar ak tiis bu nga xamante ni jamono bi askan wa dëkk foofu ñoo ngi koy dundaale. Ñoom nag leen rek la ñuy laaj moom moo di ana milliards yu nga xamante ni dugaloon nañ ko foofee ca wàllum assainissement bi. Lu ci mënti am daa itam jóoriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu woowee moom moo di Cheikh Tidiane Dièye daan na fay dem saa itam daal di nemmeeku situation bi nu mu demee foofu. Moom jëwriñ bi nag sax gannaaw bu mu nemmeekoo situation bi nu mel jamono bii nii foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké, daal ne dalal xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu, waaye tam ne daal lépp lu nga xamante ni nguuru Sénégal mën na koo jël ci ay maanaam matukaay dinañ ko def ba bu ko defee nag yu mel nii bañ fee amati. Ca booba jamono nag itam am na ci itam yeneen kuréel yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Touba, ñoom nag ngir sauver ña nga xamante ni daal ñoom ñu loru leen lañ def daal di créer ay kër yu nga xamante ni seeni ay boroom dañ fay nekk provisoirement. Ca beneen wet nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo faree ci kujje gi, ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di ab nguur gu nga xamante ni xamagul jamono bii lan moo di priorité. Kenn itam ki ci àddu rek moom moo di Bougane Gueye Dany nga xamante ni moom taskatu xabaar la, waaye itam ab homme politique la. Moom nag saa itam gannaaw ba mu nakarloo la nga xamante ni moom moo xew démb itam daal di jaale ña nga xamante ni ñoom la seen mbokk daal di ñàkk seen bakkan. Moom nag li mu bëgg rek moom moo di jamono bii kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo yilif réewum Sénégal daal di jël ay matukaay ba lii daal bañ fee amati fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ca dëkk bu sell boobee di Touba Mbacké. Taw bi itam yamul ci Touba dong, ndax itam gis nañ itam ci diwaanu Kaolack foofu itam daal am na ci ay gox yu bëree bëri yu nga xamante ni foofu tamit daanaka sax lu mel noonu lañ fa daal nemmeeku, rawatina ca ville bu Mbossé nga xamante ni daal foofee ne daanaka ay koñ yu mel ni Medina Mbaba, ay abattoir Ngangaan ak yeneen i gox yi nga xamante ni daal ñoom ñoo fasandikoo foofee ca diwaanu Kaolack, lu mel noonu la ñu daal di nemmeeku. Kon daal li ñu mën a jàpp rek moo di taw yi nga xamante ni daal ñoom ñoo am démb ki laata ji daal nay laal fépp ci diwaanu Sénégal. Foofee itam ci diwaanu Bignona itam ñu ngi gis ni que daal pont wu tàngoor yi itam yu mel noonu daal la daal di nemmeeku, ndax gis na daal pont ba bu ñu moytuwul daana sax mab ba waral sax askan wa nga xamante ni daal ñoom ñooy yeew foofu leen rek la ñuy àddu ci autorité yi daal ñu dimbal leen ngir ñu def taal retal leen pont boobu, ndax nag bu ñu moytuwul daal dina xaw a gàllankoor dem beeg dikk bi foofee ne ci diwaanu Bignona. Lu ci mënti am daal mu mel ni daal la nga xamante ni jamono bii nguur gi dégg nañ ko, moo tax lool saa itam moom moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal neen ne jot na sëkk daal ñu daal di boole seeni ay loxo, rawatina ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci nguur gi gën a jàppalante ak askan wi nga xamante ni jamono bii dañoo daal di loru ci inondation yi. Ñu daal di wax itam ci gàmmu gi nga xamante ni célébré nañ ko fépp ci diwaanu Sénégal, waaye itam sax am ci ay kàddu yu nga xamante ni daal jóge na jëme ko ci yenn kilifa ya nga xamante ni nag ñoo nekk ci nguur gi. Ki ci àddu nag moom moo di Cheikh Omar Diagne, moom nag daal dinay nakarlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni daal kii di Ahmed Khalifa Niass yëkkati woon na ko, dem sax banaan maye na kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom Cheikh Omar Diagne nag loolee saa itam nee na moom déception totale la ci am, ndax nee na daal jàpp na ni lu toll ni guddi yonent bi loolee nag dafa nekk guddi gu nga xamante ni daal dañ cee war a waxtaanee sangu-sangu yi, waaye itam waruñu faa nekk nag def ko ab guddi gu nga xamante ni guddi règlement de compte la. Moom Cheikh Omar Diagne nag jàpp na ni daal ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass dafa daal di passé de côté totalement. Lenn daal lay saako rek moom moo di kilifa yi nga xamante ni daal ñoom ñoo ngànk diine yi gën a xamalaat bu baax a baax ana ban anam la ñuy célébrer lii di gàmmu fii ci diwaanu Sénégal. Moom saa itam jàpp nañ daal yooyee contexte rek moo tax ñu bëri itam di ŋàññi rek anam bi nga xamante ni jamono bii noonu la ñuy doxalee diine gi fii ci diwaanu Sénégal. Gàmmu gi itam nekk gàmmu gu nga xamante ni daal daanaka bëri na loolu ay accident. Loolu nag sax ñi ko xamle rek ñoom ñoo di waa sapeur pompier. Ñoom saa itam gannaaw ba nga xamante ni daal gàmmu gi jeex na, brigade nationale.
Des sapeurs-pompiers daal daal dinay def 159 intervention yi nga xamante ni daal 228 daal itam daan nañ leen secourir diggante Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Kaolack itam daal foofee ne moo dañ ko daal lu ëpp 11 ci intervention yi nga xamante ni daal am nañ ko ci 159 yi daal. Daanaka sax am na ay accident de circulation yi nga xamante ni daal am na ci, waaye itam sax 9 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Ñoom nag daal li ñu xam ne daal moom moo di par rapport itam ak gàmmu gi nga xamante ni moom moo weesu, mën nañ jàpp ni daal tane na. Waaye li ci mënti am daal, saa su nekk rek ñuy ñaaxaat ña nga xamante ni ñoom ñooy daw ci kaw tali bi ngir ñu gën a def ndànk ngir mën a moytandiku accident yi nga xamante ni ñoom ñooy aw ci kaw tali bi. Ñu wax itam ci la nga xamante ni daal moom moo xew ci diwaanu Mbour Géej. Foofu nag, gannaaw sax ab semaine bu nga xamante ni daal gaal googee ne suux na fa, ab beneen gaal daal moom moo naroon départ ngir jëm ca diwaanu Espagne. Samedi bi ñu weesu nag sax, daanaka ci xaaju guddi la ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yor wàllu immigration irrégulière nag, ñoom sax daanaka ñoom ñoo daal jàpp ab gaal gu nga xamante nag dafa yeboon ay nit yu naroon dem Espagne. Loolee itam sax nemmeeku dañ ko daal ay nit yu nga xamante ni daanaka seeni at soriwul, waaye itam sax ñaari convoyeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite woon gaal gi, kenn ki di yokki turu Seesaw am 35 at ak keneen ki yokki turu MM Ndiaye. Ñoom keneen ki rek daal di am 22 at. Ñoom ñaar ñëpp daal la ñu daal di yóbbu. Ñoom ñaar sax ñeneen ñu ngi dëkk foofee ne ca quartier bu Tefes, waaye itam jàpp nañ leen yóbbu leen fa nga xamante ni moom moo di ca takk der ya. Lu ci mënti am daal, ba tey jii ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Mbuur, rawatina ay ndaw ñoo nga xamante ni daal ñoom duñ jàpp ren moom moo di dem ret lañ daal di gis, ndax nag gaal gi sax ñu daal di jàpp, bu ñu xoolee ba ci biir, képp ko nga xamante ni daal dugal nga ci ret 100 000 nga daal di fay ngir mën a bokk ci ña nga xamante ni ñoom ñoo dem ci gaal googee ne. Waaye loole sax mujjee wuta antu, ndax nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo takk der yi, ñoom ñu leen daal di teg loxo. Njiital ëttu taskatu xabaar bii nii ñuy woowee Madiambal Diagne di groupe Le Quotidien, moom nag itam daal dinay bind ab bataaxal, daal di xam ne ko daal état Sénégal daal dinay dépensé ci 3 weer lu ëpp 10 milliards ak 2 yu tekk 100 million. Moom nag loolu daal nee na daal ci 3 weer rek lañ ko daal di def. Loolee ndax mu ngi ko xamal daal gannaaw ab bataaxal bu nga xamante ni daal Fonds monétaire international di waa FMI daal nañ ñi koy bind, wane nag seenub njàkkare ca na nga xamante ni daal noonee la ñu amalee suñu budget bu 2024. Madiambal Diagne li mu xam ne daal moom moo di itam waa FMI nag ñoom daan nañu xam ne que budget Sénégal ni ñu koy utiliser daal dafa daal di yokku ci deuxième trimestre bi. Saa itam moom Madiambal Diagne dem ba koy joxoñ daal waa primature, jàppuñ daal foofee daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di def loolu daal dépense nañ ci xaalis lu ëpp 24,3% ci suñu bi nga xamante ni daal defoon nañ ko ci premier trimestre bi. Waaye itam ci deuxième trimestre bi daal am nañ ci 27,5% ci deuxième trimestre bi. Mu nekk nag pourcentage bu nga xamante ni daal yokku na lool. Mel ni daal moom Madiambal Diagne day dem bay joxoñ baaraamu tuuma nag ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo faree ci nguur gi ci anam bi nga xamante ni daal noonee la ñuy utiliser seeni ay dépenses. Lu ci mënti am daal, moom Madiambal Diagne jàpp nañ daal jamono bii nag ni ñuy utiliser suñu ay koppar ci biir réew mi, rawatina dépenses yi nga xamante ni état Sénégal mu ngi koy def, loolee daal bëri na lool. Dañuy daal di wax itam ci situation bu grave bi nga xamante ni jamono bi nemmeeku nañ ko foofee ne ke Centre national de transfusion sanguine bi nga xamante ni daal foofee nag jamono bi ñeneen ñoom njàkkare lañu am, ndax gis nañ daal foofu maanaam la nga xamante ni moom moo di direct xaw na fa manqué loolu. Waral sax ñoom nag ñu bind à travers ci ëttu xarale yu bees daal ñuy ñaan askan wi ngir ñu gën leen a may rek li nga xamante ni moom moo di direct, ndax yenn saa nag am na sax ay cas yu nga xamante ni seen ay borom fa la ñuy jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Waral saa itam ñuy dànkaafu askan wi rek ba lépp daal lu nga xamante ni mën nañ ko def ngir sauver ay bakkan ñu def ko. Loolu saa itam jàpp nañ ko nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkkee foofee ne ca diwaanu Géejawaay, Pikine, Yëmbal ak li ko wër daal, ñoom daal bu ñu muñoon ñëw foofee ne nga xamante ni moom moo di hôpital Dalal Jàmm wala Roi Baudouin ngir may leen fa li nga xamante ni moom moo di ay poste direct. Loolee nag na nekk lu nga xamante ni dina am solo loolu, ndax jamono bii ak accident yi nu mu bëree ak itam yéen ndog-ndog yi daal jàpp nañ ni que buñ fa amee ay poste direct yu nga xamante ni dinañ ko réserver, mën na sauver lu bëree bëri ci ay bakkan yu nga xamante ni ngir ñu bañ a rot. Gendarmerie nationale itam mi ngi wëy di def la nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo ca guddi ga nga xamante ni nag moom lañ doon màggal guddi juddu yonent bi nag. Li ñuy naan nag ñi gàmmu ak ñi raas dem bokkuñu. Loolee nag la ñu mën a jàpp rek foofee ne ca diwaanu Njum, ndax foofu nag sax dafa am ñu nga xamante ni daal ñoo ngi ñoom dañoo jóge woon ca village bu Dol Ologo nekk nag ci diwaanu Mauritanie. Ñoom fa lañ jóge woon itam waroon faa dellu rek Ñoom ñaar nit ñi nag ci ab moto sax lañ leen daal di fekk ñu nekkoon ci. Ñoom ñaar nag yoroon li nga xamante ni moom moo di chanvre indien, ndax nag ci xayma daal lu ëpp 480 ci ay corne daal loolee lañ yoroon ngir bëggoon ko jaay ci gàmmu googee ne. Loolu nag mujjeewul antu sax, ndax itam ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa gendarmerie, ñoom ñoo leen mujjee teg loxo, daal leen di placer en garde à vue. Loolu nag sax itam ci xayma daal mën nañ jàpp di ay millions yu bëree bëri la. Itam ñooñu sax daal nañu xam ne que sax am na ay clients yu nga xamante ni foofee la ñu doon xaar ci gàmmu. Mu nekk nag liggéey bu am am solo bu nga xamante ni daal gendarmerie nationale def na ko ci jamono bu nga xamante ni sax moom jëwriñ ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bi ak maanaam wàllum intérieur biir réew mi. Moom nag li mu xam ne daal moom moo di jamono bii daal ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yi daañu xaar seen tànk tubéy bëgg na assurer sécurité Sénégal, waaye itam sax yéen def ko ñaawteef yi nga xamante ni daal ñu ngi ci biir réew mi, daañu fexe ba yamale leen ci seeni tànk. Ñu wax itam ci ONG bi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa RADDHO. Ñoom nag sax li ñu jàpp rek moom moo di gannaaw ay xale yu bëree bëri yu nga xam ne ñu ngi faatu ci mbëkk mi, ñoom nag li ñu jàpp rek daal moom moo di nguuru Sénégal jamono bi moom moo war a assumer li nga xamante ni moom moo di ay responsabilité. Ñoom nag jàpp nañ daal mbëkk mi leen rek moom moo ko waral muy yokku, moo di ña nga xamante ni daal ñoom ñoo yilif réew mi. Il fallait que ñu taxaw waxtaan ak ndaw ñi, dalal seen xel ngir mën a waxtaan ak ñoom fa nga xamante ni fa la réewum Sénégal war a jëm ak ñoom. Lu ci mënti am daal itam foofee ne ci ca diwaanu Mbuur, ña nga xamante ni ñoom ñoo fa dëkk, rawatina nga seen mbokk daal di loru ca mbëkk moomee, ñooñu sax ñu ngi ñuy xamal ni que dinañu def ab marche, maanaam ab doxub ñaxtu bu nga xamante ni aljuma bi ñu jëm lañ koy def ngir wax ak nguur gi ngir ñu gën a bàyyi xel ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi. Mbokk yi, lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi. Dañ leen jox daje, dig daje suba ak jàmm incha Allah. Waaye nag dañu deseen ak yéen ba tey rek ci la nga xamante ni nag moom moo di seeni émission fait divers ak ñu dem ci. Mbokk yi, niñ koy defee saa su nekk rek nag ci la nga xamante ni moom moo di seen émission fait divers yi nga xamante ni nag noonu ngeen koy ànd ak ñun bis bu nekk rek, ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi, tël leen ko. Mbokk yi nag, ku ne xam ne ni démb Touba inondation bu métti métti moo fa daal di am, ba am na sax jamono bi ay kër yu nga xamante ni seen ay borom dañ ko génn ngir dem wuti feneen fu ñu dëkk. Loolu nag mu nekk lu tiis, waaye itam nag kilifay Touba yi tànn nañ ci àddu. Dañuy njëkk a déglu kàddu Serigne Abdou Samad Mbacké, ñu teewlu ay kàddoom.
Mbokki taalibe bi yëpp nag yéen ci natt bi nga xam ne suñu borom wàcce na ko. Soxla woon nañ lool taw, xéewal la ca ñoom. Soxla woon nañ taw. Borom nag boo koy ñaan, ñaan la nga soxla, waaye nam koy defee nag doo ko xam. Ne bi mu dikkee nii doon xéewal ci tool yi, waaye doon natt itam ci yi nga xam ne dëkk nañ ci Tuuba, taw bi àgg ci génn leen seeni kër ba ay bakkan rot ci, masawu seeni bokk, di ñaanal ci faatu. Wax rek ne dina lool, metti na lool, waaye rek boole sant ak muñ ba ci borom dëkk bi rek. Daa tawte sama 9 weer yoo xam ne taw bi ci kawam lay rot, wale wale na ba tàyyee. Salla am na wal moo xam ne téere yim doon téye ngir bañu tooy ba talatu jëmmam sax ak yi tëgg yeneen bi ba tub desam ba yéreem muur ko ci taf ko ci dënnam. Taw bi ñëw ak ngelaw li yóbbu na ko ba mu àgg ci ak garab a ko mujj téye. Ndax ne bu dutoon garab gee ci zahir nii rek mel na ne mën naa dem ànd ak taw bi di dem rek, kenn du xam fu mu yem. Yàlla sutural ko mu mucc ca loolee. Te loola ay ati at, 7 at ak lu topp ci loolu la sax. Di taw ci kawam léeg-léeg rek lay ne ci am néeg. Allah am na boo xam ne taw bi metti na bàgg ci li mu yàq ci mbind yi bari na.
Te ngaa ñëw fii ma abal la sama waañ wi nga bale ko, def say bagage, fanaan fa ba bët set. Def noona, yóbbu fa bagage, yóbbu fa gaal yëpp, bale ko, toog fanaan yi julli ba bët set. Waaye bi muy xëy di delluwaat fa mu war a ne, ca wetu garab ga wala ca wetu quartier ga, ñu xelmati ko, xam ne kii da ko doon dimbale, dimbale googu rek tëj nañ ca borom kër gi 6 weer, dimbale gi mu dimbale si kooku nag. Coono yooyu mu dajoon te suñ jëmm yi rek tax ñu jaayante dëkk ak moom, doxale ko suñ digg suñ borom tam doy nu, ñu yaakaar ko tey ëllëg. Natt buñ gis rek nañ jàpp ne lu des ca natt yooyee lanu la suñ borom fab rek jox te jox nu ko. Tey ñaan na ci dëkk bi ñaan goo xam ne lu suñ borom nangu ba noppi la.
Ay ca mbokk yi, loole itam nekk kàddu yu nga xamante ni daal kàddu defal lañ ko mën a jàppee, di kàddu yu nga xamante ni daal moom sëñ Abdou Samad Mbacké daal dina ko yëkkati jëmale ko ci taalibe yi. Waaye daal na ngeen jàpp ni saa si tembe ñiy wax ak yéen am na ci kër yu nga xamante ni seeni ay boroom amuñu fu ñu dëkk, seeni ay boroom jaaxle nañu, am na sax ñu nga xamante ni ñàkk nañ ci seeni bakkan. Waaye itam sax jëwriñ nag bi nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Dièye demoon nañ fa. Waaw, moom demoon na fa, yëkkati na ay kàddu yu yëkkati itam rek ba tey dañ leen koy andil ci la nga xamante ni moo xew ci Touba.
Maaleykum. Damay tàmbali rek fi honorable député daanele, ndax tey yaakaar naa ni mënul nekk lu dul bésu ànd ak yéen ci naqar ak tiis wi ngeen di dund ak mettit, mettit ñaari yoon, mettit ci dund ci ay jafe-jafe, sa kër nekk ci ndox, ngay xuus ci ndox, sa waañ nekk ci ndox, sa wanag, sa lépp nekk ci ndox, te xamuloo kañ la lool di jeex, amul lu ko gën a metti. Ñoo ngi leen koy ànd ak yéen ci mettit boobu, di leen ko masawu bu baax a baax. Ñaareel bi, Yàlla dogal mu am ñu fi ñàkk seen bakkan. Samba Diallo mii ñàkk bakkanam fii ci Kër Ñang, muy lu ñu metti ñun ñëpp, ndax képp ku Yàlla jël réew teg ko ci sa loxo, nga nekk ci gouvernement, xam nga ni képp ku dëkk ci dëkk ba di fa noyyee, di fa dunde, sa responsabilité la. Kon kenn ku ci ñàkk bakkanam, da ngay xam ne am nga ci responsabilité, te lu la metti lay doon, ndax boo sañoon du am. Waaye ndogalu Yàlla bu ñëwee ci boor boobu ñëw na, ñu nangu ko. Li honorable député wax, bi ñu xëyee ci suba la ñu gis image yi, fekk mu am loo xam ni prévoir nañ ko, mënatuñ ko bañ a def, ndax ci suba laa waroon ñëw. Bu amee jafe-jafe rek laa ne Touba laa jëm. Président ak premier ministre yëpp ma gisee ak ñoom, ñu réunion, ñu jox ma ci ay ndigal pour lu mu mën a gën a gaawee ma ñëw Touba. Moo tax la ma jàppoon lépp ma bàyyi ko, sama bureau, sama directeur, ñëpp ma woo leen. Ñenn ñi dañu jóg ay réunion dagg ko, man leen nañu leen dem Touba. Comme ni ñu ko fi defee ay weer ci ginnaaw, bi mu amee ay jafe-jafe ngiraaneen gi, ñu demoon taxaw seen wet, jàppale leen ba Yàlla dimbali ñu ci ba màggal bi mu ñëwee ñu am ci ay tuuti saafara, waaye jeexul woon. Lii am, bi ma fi njëkkee ñëw laa leen ni Yàlla nattoo nañu ñu jël réew mi ci jamono joo xam ne 3 weer a des ci nawet bi. Wax naa ko fii ci Kër Ñang, ni leen suñu yéene fu ngeen ko natt weesu na ko ci Touba ak ci réew mépp, waaye rawatina Touba, parce que li mu doon ñi fi yeewoo képp ay Sénégalais nekk lu ëpp 1 million nangam, gouvernement daf cee def yitte. Bu dee gouvernement xam na responsabilité, waaye ma ni leen 3 weer li ñu am yéene lépp def ko xeju fi, waaye danañ leen taxawul lépp lu ñu mën. Ñu indi suñuy technicien, ñu ñëw fii ci Kër Ñang xool bassin bi. Dégg ngeen sax ay semaine ci ginnaaw coow lu bari li amoon ci wàllu ONAS ak curage ak yooyu. Kër Ñang gi bokkoon na ci, ndax bi ma fi taxawee bés laa ne bassin bi lu tax curé guñu ko, ñu am lu ñu ma ci wax. Man ne jëmbat leen ci fulla, def ci Pastef ngeen curé ko. 2 semaine teguñu ko ci, ñu def li ñu war a def lépp, ñu nettoyé bassin bi ba mu set. Waaye Yàlla daf ñu def bi ngeen di wax ni bassin bi moo leen fi fekk si fii ngeen nekk. Touba dafa màgg, ñuy wut ay solution. Loolu nag jiitu na suñu ñëw. Ña fi nekk def fi bassin bi, bassin bi dem ba ndoxu Touba yi li ci ëpp daanaka fii lay ñëw, ndax noonu lañ ko tëggee. Leneen amoon na comme solution, mais bii noonu lañ ko tëggee. Ñu fekk mënuñu woon ñëw buddi bassin bi yóbbu ko. Li ñu mën mooy xool ànd ak yéen, te déggoon nañu seen i wax ak seen i proposition. Ma ne techniciens yi, lépp lu ngeen mën def leen ko pour bassin mu Kër Ñang bu mu am jafe-jafe ren.
Yendu nañ ci, fanaan nañ ci pour nettoyer ko, pour yokk capacité bi muy jël ci ndox mi, waaye doyul ndax Touba moo toll noonu. Yàlla na tooñu démb ci guddi ak tey ci suba 140 guñ ko fii. Te bu wàccandoo ci Touba, fépp fu mu wàcc Sénégal, même bu amee réseau d'assainissement yu baax, dina def ay waxtu wala ay fan pour ndox moomu mën a si, ndax dafa bari, dafa ñëwandoo. Bu ñëwee nag ci Touba, nga xam ni réseau d'assainissement bi réyagul, baaxagul comme niñ ko bëggee ñun, kon jafe-jafe dafay am.
Mi ngi ne noonu nag, daanaka 147 kilomètre, maanaam 147 millimètre, maanaam kilomètre. Xam naa nag ndekki bee neex ren moo tax, macha Allah. Loolu nag moo am foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Dégg ngeen li mu wax, ndax nee na itam ñoom ci jamono bi nga xamante ni la ñu jëlee nguur gi, daanaka sax ñu ne leen 3 weer moo desoon ci nawet, loolu dina fekkoon maanaam ay jafe-jafe am. Mu mel ne daal ñu nga xamante ni comprendre nañ ko loolu, waaye ca boobee jamono itam ñu bëri daal nañuy interpellé ne kat am na ay milliards yu nga xamante ni dugaloon nañ ko ci assainissement bu Touba. Loolee ba xam def nañ ko déet, ba sax tax ñuy sàkku ña nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi ñu gën leen koo mën a dimbali. Waaye daal jàpp nañ la ci maanaam daal Touba nag jamono bii am na ci kër yu nga xamante ne seen ay borom dañ ko génn ci ñaari nit yu ñàkk seen bakkan. Loolu nag mi ngi am ci diwaan Touba Mbacké. Di leen masawu bu baax a baax, ñaan Yàlla lu mel ni bañ fa amati, waaye itam nguur gi tamit jël ci ay matukaayam, waaye itam nag ñu bañ a rek maanaam def mbir mi politiser ko, waaye itam daal bépp saafara bu nga xamante ne mboor nañ ko ci mën a jël, ñu daal di koy def. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey li ngeen andi loon ci bis bi. Am mbégte, kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.